Ahmed Khalifa Niass na bàyyi tooñ, parce que moo fi toogoon wax loo xam ne dafa métti ñëpp, tuddee Seydi El Hadj Malick yàlla ba ñëpp na ko mukk. Ñun dañoo lànk ne ko Seydi El Hadj Malick du yàlla, mu ne mooy Malick yow mii dina kuy julli foog nga wax ko, ñu lànk. Léegi nag moom mi nga xam ne moo tuddee woon Seydi El Hadj Malick yàlla, mooy taxaw fële di joxar bi di wax ay baat yoo xam ne tabaarakallaahu rafetul te jekkul. Koo xam ne dafa dajale alalu waa Saalum, nga xam ne mbay ni méttee, ku xam mbay li nekk ci mbay, 3 weer jëm 5 weer ñu bay ba dajale seen gerte, bëgg aji Màkka, mu créer faux agence de voyage, dajale seen alal ne fër daw ak moom, ñu di ko wër, mu dem ca naar ya nax leen ba am fa xaalis, ñëw di jënd gor yi ànd ak mbewte ak reewande. Loolu la nekkee ci réew mi, nañ ko wax te muy dëgg. Koo xam ne nekkoo fi lu dul weer gor ñi, kum defal toog ci ter yi, toog ci télé yi di la weer. Maam ju baax la am, maam Alxaaji Abdoulaye Niass, wàllu yu yàlla piir la, wàllu yu yàlla kaamil la, xalifa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane la, te boroom xam-xam la, njaboot gu baax la ko yàlla may. Maam Xalifa Niass boroom xam-xam la, wàllu yu yàlla piir la, ku baax la, ku am mayu yàlla la. Waaye ëllëg bu ñu dajee, bu dajee woon ak seen doom ji, buñ ne innahu min ahli, yàlla dana leen wax ne laysa min ahlik, parce que daloon na yonte yàlla Nuux ak doomam ja. La daloon yonte yàlla Nuux nag ak doomam ja ba yàlla génne ko ci njaboot gi, dal na Ahmed Khalifa Niass mi. Tey bu ñuy wax Abu Lahab fii ci dëkk bii, bu ñuy wax Abu Lahab, kii jëf jëfi Abu Lahab di jaxase nit ñi, parce que li muy yooti du ko ut, du ko am. Mooy ñun ñuy dal ci kaw nit ñu baax ñooñu, maam Alxaaji Abdoulaye Niass, maam Khalifa Niass, maam Baye Niass, seen mbaax gi ñu am, ñuy def contre attaque contre ñoom, loolu lay ut te du ko am. Bu koy bu ñuy wax moom la ñuy waxal Musaylamatul Kazaab bu jamono ji, buñ koy seet moom la, te loolooy dëgg. Musaylamatul Kazaab bu fekkee dafa ñëwaat ci jamono, moom la. Dajjaal buñ koy wër ci jamono ji, du kenn ku dul moom la. Aay bi nga xam ne moom nga jàngoon léegi, yàlla wax ne wa iza raaytum tujibuka ajsaamahum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xushbun mushayadun yaxsibuuna kulla sayatin alayhim humul adu faxzarhum qaatalahum allah anna yufakuun. Ahmed Khalifa Niass day dugg ci aaya bi ndax jëfi naafiq lay jëf. Lii nag dafa mënul ñàkk ñu wax ko, parce que dafa tudd directement Seydil Hadj Malick, tuddee ñu ñun ay dof. Alhamdulilah bañ nekkee dof Seydil Hadj Malick, te ci la ñuy sax, te ci la ñuy dee, incha allahu taala. Jaaraama moom sa Seydil Hadj Malick.